Ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal, yéen ñi di suivre suñu chaîne bi di IYAT TV. Ginnaaw loolu, ñu leen di ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen, di ñaan Yàlla mu def jàmm ci réew mi. Tey damay ñëw ci jëmm jii di Matar Diop, député Matar Diop. Yéen ñëpp xam ngeen ko, ndax gis ngeen ne moom mooy def buzz ci semaine yi ñu génn, ndax moo taxaw fële ca Assemblée nationale, génne ay révélation yoo xam ne nii mbooleem ku ko dégg sa loxo dem na gémmiñ, te lépp di ay feni neen, di ay wax yoo xam ne nii da koo wax juste ngir bëgg buzz. Ndax Matar Diop bokk na ci député yi gën a wayadi, yi gën a walaakaan, yi nga xam ne kenn xamu leen. Moom nag Touba lay mbubboo, ne Touba la dëkk, lu mu am Touba la, fu lu mën a am tamit Touba la ko amee. Te Matar Diop boobu noonu, de un, dëkkul Touba, waxul dëgg. Waaw, Touba nag dafay ñëwoon rek juste ngir cogg benn nit bu ñuy wax Moustapha Cissé Lo, bàyyi ndeyam ak baayam fële ca Fuuta, ñëw fii ci Touba ngir cogg kii di Moustapha Cissé Lo ngir ëllëg mu doon dara. Moustapha Cissé Lo nag nekk koo xam ne wax dëgg Yàlla, képp ku mu àndal def na ci yow loo xam ne ni wax dëgg Yàlla dem nga ba dootoo ñaanati, da ngay demal sa bopp. Ndax wax dëgg Yàlla, lu mu mën a mel tamit nit ku baax la woon Moustapha Cissé Lo. Man gis naa ñu bari ñoo xam ne ci moom la ñu génne tey, maanaam ñu ngi mus bu baax ci politique bi nga xam ne maanaam mooy politique Sénégal. Ñu bari ci moom lañ génne, ku mel ne ay Bass Diagne ak ay ñu baree bari ci moom la ñu génnee. May wax ne Matar Diop boobu mu jël tuuma yu toll ne ay milliards yoo xam ne ni bàyyi ko na fële ca Qatar, ñëw fii ci Sénégal, dal ci loxoy Ousmane Sonko. Nee na Ousmane Sonko alal jooju jël na ci lu bari dugal ko biir Touba ngir corrompre leen ci, ngir ger leen ci. Déjà moom taqal na waa Touba ngir bëgg a taqal Ousmane Sonko, tuumaal na waa Touba ngir bëgg a taqal Ousmane Sonko. Ndax waa Touba bu ñuy topp Ousmane Sonko itam, toppuwuñ ko li nga xam ne mooy alal, ndax Touba kenn mun leen ger. Bu doon ger dong, jàpp naa ne Macky Sall mi nga xam ne moo ne ci pouvoir bi, lu ne def na ko Touba, taxul waa Touba bëgg ko. Waaw, ndax xam nañ ne kii deful dara te Yàlla tax, nit ku baaxul te nitu intérêt la. Te Ousmane Sonko, waa Touba dañ koo topp te Yàlla rek tax, ndax njubam, ndax dëggoom, ndax bëgg réewam, mais toppuwuñ ko alal. Touba képp ku ñu yàpp jàppuñ la alal, ku ñu bàyyi bàyyiwuñ la alal. Donc nag moom nee na milliards yooyu Ousmane Sonko dugal na lu ci lu bari biir Touba pour jéem a ger waa Touba, ngir waa Touba ànd ak moom, ngir waa Touba voté ko ci élection yi. Élection yu mas a am bu Ousmane Sonko nekk Ousmane Sonko ba léegi, waa Touba moom la ñuy voté, parce que waa Touba moo boole Ousmane Sonko ak maam Yàlla moo boole Ousmane Sonko ak waa Touba. Waaw, bu ngeen gisee nag façon diabolisation bu nekk ñii di waa état bi di ko jël di ko teg ci kaw Ousmane Sonko, di indi sax maanaam ay jaxase ay mbirum tariixa ak mbirum xeet, naan waa Touba bu ñu xamoon ne Ousmane Sonko salafiste la danañ ko bàyyi, ngir xam ne waa Touba dañoo lonk ci affaire tariixa, waa Touba dañoo gëm tariixa. Moo tax ñu jéem a jaar foofu naan Ousmane Sonko bu ñu xam waa Touba bu ñu xamoon ne salafiste la danañ ko bàyyi. Ndax demoon nañ ba naan Ousmane Sonko bu jëlee réew mi ay màggal ak i gàmmook yooyu yëpp dafay jógee, pour bëgg ko xeex diggam ak waa Touba. Léegi nag Matar Diop moom jël na bi nga xam ne mooy giraawaali gi, mooy def waa Touba ay naafeq, def waa Touba ay li nga xam ne mooy lekkatu ger. Ndax nee na alal jooju nga xam ne ay alalu lobby la, waa Touba kenn ëppalewu leen ci, ñoom la ci Ousmane Sonko jox, ñu jël ko ngir maanaam votel ko. Kookoon déjà tooñ na waa Touba, tuumaal na waa Touba ngir bëgg a maanaam ngir bëgg a taqal Ousmane Sonko. Ndax gis nga nit des fois la waaja waxoon ne in jaakum mubxidun xaw mi di leen ayibal, bu leen ko faale, ne leen miig xam ne day wutu tur. Matar Diop boobu nag aw tur lay wut, aw tur lay wut ngir bëgg maanaam àdduna xam ko, parce que tekkiwul dara démb ak barki démb. Lu mu doon tey Moustapha Cissé Lo moo ko def. Te fan la mu jóg? Moustapha Cissé Lo da koo wor, mujj taxaw di ko saaga ndey. Cogg la nekkoon biir kër Moustapha Cissé Lo, yurutoon dara, melutoon nenn, di attaayal Moustapha Cissé Lo. Moustapha Cissé Lo di ko yónni ay mission mu koy doxi ak di garder kër ga. Dem ba yàgg Moustapha Cissé Lo jël ko, wutal ko li nga xam ne mooy chargé de mission, mu yor auto administration di maanaam di dox ay yónneen, di dox ay yónneen comme ni ko moroomam yi di defee. Ñi ko ba nu mu tuddati, Moustapha Cissé Lo defal na ko ñu bari, mën naa ci lim ñu bari mais du ma lim. Mu nekk ci loolu ba yàgg Moustapha Cissé Lo wutal ko beneen poste. Ci noonu la dem ba yàgg nag mu wor kii di Moustapha Cissé Lo, commencé taxaw di nekk ennemi, di ko wax wax ju bon, di wax ay njabootam wax ju nekk. Ku ne xam ne Moustapha Cissé Lo da ko defal loo xam ne da koo jomb, moo tax tey jii mu mel nii mu mel. Jàpp na ne lu mu mën a am ci politique ay fen moo ko mën a may ak di yàq gor. Waaw, taman loolu nag def na ma kaa torop ci ñi nga xam ne ñooy député Touba, maanaam ci ñi nga xam ne ñenn ci député Touba yi laa wax, ñenn ci député Touba yi.
Ndax bu ngeen fàttalikoo ay weer ci ginnaaw, xawma at ci ginnaaw, kii di Moustapha Seck Sadaga, borom gaynde yii taman, koo ci gis ñoom ñaar comme mbaam xuux seen gàttaay yi. Foo fekk maanaam man xawma li ñu dul wax dëgg moo leen tax a gàtt, xaw ma nu demee noonu. Moustapha Seck Sadaga waxoon na fii ne Ousmane Sonko chaque guddi damay taseeg moom ci Macky Sall. Ousmane Sonko dafay gisanteeg Macky Sall par guddi, di ko waat ci Yàlla. Moustapha Seck Sadaga, maanaam boo xoolee ñi nga xam ne ñooy député Touba yi, wala boog ñi nga xam ne maanaam dañoo nekk ci Touba boog te ànduñoo ñi nga xam ne ñooy opposition bi, seen mission ci biir Touba mooy ñu jéem a xool nu ñuy yàqalee Ousmane Sonko biir Touba. Mission boobu la leen Macky Sall jox, mais dañ cee tuuti, mënuñu ko. Moustapha Seck Sadaga kat moo ko xam, kenn xamu ko ak ni mu yàggee ci politique bi. Ah, boo génnoo faram di ko laajte, ab sàmm lañ koy teg, kenn xamul mooy kan. Borom gaynde la ñuy wax, borom ndax gaynde yi mu fi noo barki dem ngir bëgg gis Sëñ Muntaxa. Bëgg a gis Sëñ Muntaxa jaral na ko mu dem lijjanti gayndeem ñëw, ngir xam na ne bu ñëwee gars yi mën nañ koo bàyyi, parce que gaynde gars yi dañ ko complexé, ñu bàyyi ko mu dugg gis Sëñ Muntaxa. Te Sëñ Muntaxa waxoon na ne bu ma benn politicien fekk fii, mu def ay pexeem ba fekk Sëñ Muntaxa fa mu nekk. Matar Diop bi nag tey mu mel ne mbaam xuux moo taxaw di sosal Ousmane Sonko ak waa Touba ngir bëgg a yëkkati ko, ndax moom ay darajaam xam na ne ci ay fen la yëkkati ko. Am na ñoo xam ne def lu baax ci la seeni maqaama di yéege, mais am ñoo xam ne def lu bon ci la seeni maqaama di yéege fii ci àdduna. Moom Matar Diop nag def lu bon ci la maqaamam di yëkkati ko. Moo taxawoon fii nan Antoine Félix Diome, damaa bëgg député yi ma xelal, maanaam damaa bëgg opposition bi ma xelal la ci loo xam ne nii téere la, dara du ko dindi. Da nga leen di jël ñoom ñëpp, yeew leen, dugal leen ci gaal, yóbbu leen ba digg géej, nga wàcc leen fa, jën yi lekk leen. Xoola xalaatu mbaam xuux yooyu. Defe nga ne loolu kan moo am pouvoir boobu noonu? Parce que dof la boo xam ne yéeneem lay waxee. Xam nga nit ki nekku na lu sa xel xalaat rek sa nga ubbi sa gémmiñ wax ko, bokkul ci nite. Lu sa xel xalaat rek nga ubbi sa gémmiñ wax ko, bokkul ci nite. Waxaatoon na fii ne opposition bi da nga leen dajale ñoom yëpp, yóbbu leen ci àll ba, defal leen fa ay tool, ñuy def travaux force, ñuy liggéey par force te duñ ci mën dara. On pour lan? Xoola xalaati dof yooyu. Kooku war naa nekk député. Matar Diop boobu war naa nekk député. Mais nag Macky Sall mooy def mbaam xuux mu jóg mu may la importance, fexe ba dugal la ci société bi, ngay taxaw di joxe ordre yoo xam ne tey ku ko dégg sax da ngay ruus. Matar Diop jàngul, xamul fu muy taxaw. Tey bu nekkee député, xam ngeen ne yëfi mbaam xuux lay def, yëfi dof lay def, xamul fu muy teg tànkam. Waaw, bu ngeen gisee kii di nu mu tuddati, Matar Diop, bi mu waxee loolu ba pare, avant mu koy wax dañ ko programmé, ñu dem wuti ay mercenaires fenkat yoo xam ne teg leen ci terrain bi ngir maanaam bu Matar Diop waxee pare ñoom ñu gaaw siiwal ko. Ku ci mel ne Madiambal Diagne, ku ci mel ne Cheikh Yérim Seck, ay Moustapha Diakhaté. Madiambal Diagne bi nga xamee ne sa waay wax na ba pare rek, moom mu njëkk a gaaw lancé affaire yi. Waaw, xool ñi nga xam ne ñooy wàllum droit de l'homme, gaaw attaqué leen. Lu tax waxoo leen ci mbir mi, wax leen ci mu siiw, nangam nangam, ngir bëgg lépp siiw. Ñoom Seydou Gueye, ah, ku ne mu wax ceeg yow, waa astafurlah, ñoom Seydou Gassama, ku nekk mu wax ceeg yow ngir maanaam bëgg affaire yi gaaw def benn ampleur siiw. Cheikh Yérim Seck gaaw daw dem fële ci 7TV. Kii di ministre bi nga xam ne sax mooy ancien ministre bi nga xam ne mooy Ismaïla Madior Fall, jóg na moom, dégg nga maam, dem ci page am daal di publier ne dem leen ngeen seetaani kii di Cheikh Yérim Seck, pour maanaam lu bon li muy wax ci Ousmane Sonko, Sénégal yëpp mën koo dégg, jàpp nañ ko gëm. Cheikh Yérim Seck moom bu waxoon ne, xanaa xamoo na ma Yàlla jéggal, mais Cheikh Yérim Seck boo waxoon ne alxuraan ci yonent bi la wàcc sax, dana am ñoo xam dañ koy weddi ndax ak mën a fenam, te ñëpp xam ne loolu dëgg la, mais dañ koy weddi ndax ak mën a fenam. Kenn nawloo du ko ci réew mi. Bu taxawoon ne alxuraan ci yonent bi la wàcc, am na ñoo xam danañ ko weddi ndax lu mu wax ay fen la, lu mu wax du dëgg. Léegi nag état bi dafa jàpp ne dafa am benn crédibilité, parce que bu njëkk nag dafa amoon crédibilité ci réew mi. Bu ma sànni wax ñëpp koy seetaan di ko déglu, nawoon ko, amoon fu ñu ko teg. Mais ku ne xam ne ba mu cuubee drapeau la ko Sénégalais yi baax. Sénégalais yi moom kenn moomu leen, kenn téléchargé wu leen. Sénégalais yi banañ ko ba génn ci moom ba seen wicc, génn ci mëttaam, loolu ñuy wax mëtta, dañoo génn ci moom. Cheikh Yérim Seck kenn nawloowu ko ci réew mi. Mu dem fa wax, ku nekk génn di jéem a maanaam siiwal mbir yi, jàpp ne maanaam mën nañoo yàq kii di Ousmane Sonko. Mais wax nañ ba seen gémmiñ saf ñeex, yaa ngi dégg, te kenn lijjantiwu leen. Xam nañ ne dañuy fen, te ñoom sax xam nañ ne waxuñu dëgg, dañuy fen. Matar Diop nag li muy def moo ci yées. Moom dafa tuumaal waa Touba. Moom waa Touba la ne lu jik njaaga ñoom ñooy njaag, ndax xaalis bi ñoom ñoo ko encaissé, ñoo ko lekk ngir bëgg a wootale Ousmane Sonko, ngir maanaam ñu votal Ousmane Sonko. Mu nekk loo xam ne lu ruslu la, lu doy war na ci koo xam ne da ngay mbubboo ne Touba nga dëkk. Waaw, Sénégal nag kenn tooñ ñu, Macky Sall moo ñu tooñ, ndax bépp mbaam àll bu jóg mu jël la def la ci gouvernement bi.
Yow ñaawlu làmmiñ wala nga mën a fen rek. Ay kuramake ku ne dañ ko am ci réew mi, ku ne Macky Sall danañu ko indil. Jërë ngeen jëf.